La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Loolu moom mii de dafa toog ba yàgg muy topp tànkab waajuram di Cheikh Chérif Assane muy panel gii. Bi mu ñëwee dafay fekk magam di Serigne Sidi Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall, waaye bi mu ñëw nag dafa tàggu nag Serigne Amdi Khady Fall ni ko barab boo xam ne kat damaa bëgg faa def barabab jaamukaay Yàlla, barab boo xam ne dama fay liggéeyal Yàlla, yóbbu fa ay nit di leen àggale ci Yàlla, moom laa bëgg. Bi mu dikkee itam ñu dalal ko dalin woo xam ne wu rafet la nag ca moom itam mu neex a dalal, moo sabab maanaam ñu jox ko tool yii. Tool it Yàlla sunu borom dimbali na ko ba at mu jot li mu fiy liggéeyee muy pepp, saa bu koy indi man naar mbéngi mii daf may woo ni ma nangam mi ngi ñëw. Daaw rek li ci gën a néew indi na 254 yoo xam ne andi na ko ci magasin sëriñ Amdi Khady Fall. Ca loola sëriñ bi da koy boole ci daara yi yët ko ki nga xam ne moo fi sëriñ Touba di sëñ Muntaxa. Fii nag waa Touba gii nag it boo gisee sëriñ bi taamu leen daa dëkk ak ñoom cenu di ay jàmbaar. Ñoom it bu ñu gisee sëriñ maam Cheikh Khady Faye topp gi nga xam ne moom la topp sëriñ Amdi Khady Fall tax saa bu wootee fu waay nekk bàyyi nga sa yitte yëpp ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bii. Ba nu xëyee nag suba teel la ñu xëy ñëw dal ci waar wi. Tool bi nag du tool bu ndaw, waaye nag gaa yi itam nekkuñu ay yaafuus. Bi ñu fi dalee ak léegi Yàlla dogal na fi mu nekk ñoo ngi ci catal maanaam ngóob mi. Kon daal na leen biir ni waa Touba gii sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax xam na ne noo bokk Cheikh Chérif Assane, noo bokk itam sëriñ Amdi Khady. Ci taxawaay boobu itam ci la ñuy taxaw. Kon nag moom ci boppam daal sant na man mii nga xam ne Yàlla daa dogal mu def ma jëriñ ma nekk ci biir waar wi ànd ak njaboot gi. Gis naa gone yi pas-pas bu ñu am boo xam ne xuloowuñu, xeexuñu, wérantewuñu. Ni ñu def daal mooy liggéeyal sëriñ bi, kenn toogul ci kër. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan sama borom Yàlla yàggal leen fi ci ànd ak wér.
Bi sëriñ bi wootee moom ñëpp a wuy si. Moo xam muy Touba, moo xam muy waa Njaareem, moo xam muy waa Dakar, fu ne la nit jóge rek ñëw wuy si ci waar wi. Ku xool waar wi xam ne macha Allah mbooloo teew na fi.
Loolu moom dëgg la, ndax bari na ci ñoo xam ni ñenn ñi ay bureau la ñu yor Ndakaaru yoo xam ni bi sëriñ bi tàmbalee liggéeylu sax tawféex fële ci ginnaaw Touba Fall, ñoom dañ daa ñëw booba xamuñu sax nu ñuy yoree paaka ak ngóobaan di taalibey sëñ maam Cheikh Khady Faye. Ñenn ñi booba ñu ngi jóge université, waaye ñu bàyyi seenam njàng laxasaayu ànd ak sëriñ bi. Bu ñu mës a liggéey ba ngóob mi àgg seen tuba yi nga xam ne moom la ñu daa liggéeyee, du ñu tànn xaaxoom bi ndax xamuñu nu ñuy tànne xaaxoom bi. Sëriñ bi jàngal leen ak taalibe bi.
Tey jii nag ñoom ñooñu tey ñu ngi yor ay oto lu war a mat, gis naa fi juróom benni oto yoo xam ne oto bu nekk prix bu cher lay jar. Ñu ànd koog mbooloo ak seen i xiiwal, ànd koog soxna yi laxasaayu ànd ak ñun ci biir waar wi. Doo leen xàmmee ñu nekk ci bureau bi ak ñu nekk université, ngir bëgg gu ñu bëgg sëñ Maam Cheikh Khady Faye ak fu ñu ko fekk. Ca sëriñ bi day wax ni dama leen di woon sama bopp, man sëriñ bi rek laa leen di woon. Sëriñ bi des koy liggéeyal, waaye sëriñ bi desu ko waxal. Loolu nag na leen sëriñ bi woon, ñoom it wuyu nañu foofu sëriñ bi. Kon ñoom it waa Ndakaaru ba Njaaréem, ndax ñii nga gis nga xam ne ñu ngi yor ay yëngu-yëngu yoo xam ne di teg ay jàng ak i sikarulaa, Njaaréem la ñu nekk. Suñu fi jógee matt ma nga xam ne moom dañuy xare Njaaréem, ñoom ñëpp dañuy ànd taxaw barab boobu di ko liggéey. Waaye waa Ngoy, ndax ku tudd Ngoy xam nga ne tudd nga nag kenoy Cheikh Chérif Assane, ndax Ngoy ay jëwriñ Baye Ilimane Sarr, kenn ku nekk xam ne ko digganteem ak Cheikh Chérif Assane, kenn ku nekk xam ne ko Serigne Amdi Khady Fall. Kon tey jii bu luy xewee waa Ngoy fu ñu nekk, ñoom itam ñoom ñëpp ñu àndandoo dikk taxaw ci ginnaaw maanaam sëriñ bi nekk ci ngóom mi. Loolu noo ngi ci ñaan seen ab taxawaay yàgg fi. Waa biir Bambey itam bàyyiwuñu kenn, ba kere ngay dem Jiwaalo fu nekk waaye jóge na fa, ba kere ngay dem Mbuur fu nekk jóge na fa. Saalum gi itam, ndax fii nga xam nit mooy maanaam panel gii, Serigne Sidi Fall ak njabootam Baye Assane moo leen jiite, ànd ak Baye góor ak maanaam Maam Lamp, ñu ànd ak seen i rak ak seen i njaboot, ñoom ñëpp it ñu ngi ci waar wi. Xam ni kat sëriñ bi kat am na lu mu doon ci ñoom, ñoom ci loolu la ñu taxaw. Kon ñoom it sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci darajay Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra, yal na taxawaay bi yàgg. Kon sëñ bi bu fekkee da ngay laajaat leneen ñu demaat foofu, bu fekkee foofu lay yem ñu fekk foofu. Waaye yow daal sant nañ la, gërëm nañ la, ndax ndaw nga, nangu ngaa liggéey ci yaa ngi tasaare maanaam Kawsara, ndax Kawsara lii da ko war a am, ñu xam nag jëmmi Kawsara, Pastef Kawsara, ndax ci loolu daal ci ngay dund. Kon ñoo ngi lay ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, yal na la Yàlla ak suñ borom gën a jàppale. Jërëjëf, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, arijaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Ñu ngi ziar ñëpp nag. Tey jii ñu ngi fii ci panel fi nga xamante ni fii la Serigne Mame Cheikh Khady Faye di liggéey la sangam bu baax Cheikh Chérif Alassane Fall. Tey nag di woon ngóob mi, ñu ngi jàkkaarloog jëwriñ Serigne Khadim Niang, ñu jóge ba saw nag ñëw sooba léegi nekk ci liggéey bi. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi tàmbali suñu kàddu di sant Yàlla suñu borom, di sant Serigne Touba, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di taftal ci kàddu yi di sant Serigne Maam Cheikh Fall, waaye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, tey jekku ndigal.
Yàlla na lépp lu mu naan liggéeyal sëriñ boobu, sëriñam ju baax ci sëriñam di Khady Fall, yàlla na sotti, waaye yàlla nañ bokk ci ñi koy seede. Mu mel ni suñu waxee lépp lu mu naan liggéeyal sëriñ bi, lii bokk na ci pàkk yi nga xam ni sëriñ Maam Cheikh Fall moom Serif Assane Fall mi ngi fiy liggéeyal maamam ju baax ji moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te mooy li nga xam ni lu war la, ndax Baye Fall moom daa war di ami tool tey liggéey, di bay, dajale àddiya, di tudd Yàlla, lépp gàddu ko jox ko sëriñ bi. Sëñ Maam Cheikh Fall nag di ku xam ni ku ko xam-xam ni bëggub Cheikh Ibrahima Fall, waaye ku ko gis xam pas-pasam ak bëggub liggéey gi ak jaayante nga xam ni moom lay jaayante fii ci Touba Panel. Fii nag daara ji nag bokk ci barab yi nga xam ne sëriñ bi fonk na ko lool, muy bokk na ci barab yi nga xam ne sëriñ Maam Cheikh Fall fonk na ko lool. Ba tax na fi mu toll nii wooteem gii mu woote tey ci liggéeyu panel muy ngóob gii, képp kuy taalibe te am te bëgg lu baax rek ñëw nga ci teew. Ku mënta teew itam xam nañ ni itam yéene gi la, yéene gaa ngi fi, waaye ni jamono tënkoo moo waral, waaye lu ko mooy mbooloo mi dina ëpp lool lii. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew te jóge sow, bëgguñ ko dul Maam Cheikh Ibrahima Fall, te Serigne Maam Cheikh Fall day royukaay ci ñun, dib sëriñ, dib kilifa, waaye di yàgg ci wanew yoon. Moo tax nag liggéeyu góob gii tey ba mu ko wootee, ñu jógee ba Ndakaaru ñëw sàkku ci ngërëm. Ñoo ngi ñaan nag lépp li nga xam ne liggéey nañ ko fi ba ñaq ko te Serigne Touba tax, Maam Cheikh Ibrahima Fall tax, yool bi yàlla nañ ko bokk ak mbokki taalibe yëpp. Waaye dañ ciy dolliwaat ñaan googu yëpp di ñaanal Serigne Maam Cheikh Fall, yàlla na jekku ndigal, waaye yàlla na gudd fan lool te wér. Te Baye Fall amul lu ndigal, taalibe nag amul lu dul sëb sëriñ digal la nga nem ci ndigal la. Sëriñ bi su wootee la Cheikh Ibra doon wax rek, mbir bi jiir la, kuy jiiroo day gaaw. Looloo waral tey ñu jógee ba Ndakaaru ñëw ci liggéey bi fii ci góob gi. Kon ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko mataleeg jàmm ba yeneen i yeneen liggéey sëriñ bi wootewaat ko ñu ànd ceeg moom.
Mu mel ni sëriñ bi woote na, waaye nag mbooloo mi wuy si nañ, macha Allah. Moo xam muy Dakar, moo xam muy Ndiaré, moo xam muy Ngoy, moo xam muy Touba. Ñëpp daje nañ fi ak waa tund bi ak waa dëkk bi. Ñooñu ñëpp njaboot sëñ Sidi gis nañ leen ci waar yi. Mu mel ni sëriñ bi toujours maanaam mi ngi nekk di wane aw yoon. Rawatina melo Baye Fall. Ku ñëw fii dëgg-dëgg da nga ko da nga xam ne lan mooy melo Baye Fall.
Waaw, loolu nag liñ ciy dolli rek mooy wax nga ko ci kàddu, ndax ñi fi daje ñëpp bari na kër yi ñu ci tudd wala yoo tuddul, waaye nañu xam ne sëriñ gi de moom sëriñ Maam Cheikh la sëñ Mourami tam mu baax mi doon wax, bu leen kër yi yitteel na leen yoon bi yitteel, noonu lay doxee. Ndax foofee ca soow wala ñiy jógee soow ñu ci bëri am na ñoo xam ne ci njabootu boppam lañ bokk, waaye am na ñoo xam ne dañ bokk ci yeneen i kër, waaye bëggëb sëriñ Maam Cheikh gëm ko te doyloo ko moo waral ñëw. Loolu nag moom ci jikkoom la ak ci doxalin la, ndax xam ñëpp xam nañ ko ci lu sëriñ bi woote yemale ko dara. Ndax am na kàddu goo xam ne bëri na lu ko sëriñ bi di wax ne yitte su dee genn su dee benn faju, kon moom xamu ci ñaar, te loolu moom firnde na lii yëpp. Noonu nag la mel ak ñoom bokkal ñëpp, waaye noonu la mel ak mbokki taalibe yi ba ci soow ak ñëpp, ci moom la ñu ànd ak moom liggéey bi. Loolu moom defe naa dañ koy feddiliwaat rek, moom jikkoy Cheikh Ibra Fall la yor. Waaw, Cheikh Ibra nag moom képp ku bëgg a dem wala képp lu baax lu bëgg lu baax soo ànd ak moom da nga àgg foo jëm.
Ñi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan te amoon yéene yi ñëw te ren Yàlla dogalu ko, nga xam ne fii moom la sëriñ bi def pàkk bi muy fàggoo ndigal. Boo léegi bu ñu déggee woote sëriñ bi rek ñooñu kàddu soññee ci ñoom.
Waaw, liñ ci dolli rek mooy dañ wax ni kuy jiiroo day gaaw, waaye woote gi yemul ci gii képp, ndax tey góob lañ ñëw, gerte gaa ngi fi, war nañu ko déqi, suñ demee ba ci kanam war nañ ko bàcc ak yeneen ak yeneen. Kon nag képp kuy sàkk lu baax wala bëgg lu baax, ndax jamono nii mu demee tey barab yu mel ni bëree tut wala woote yu mel ni bëree tut ci yoon bi, ndax lu ci bëri fi mu toll nii laata ñu koy woote ndongo yi danañ matale lu bëri ci liggéey bi. Kon nag nit kuy jiiroo day gaaw, nañu rawale suñu jëf ñëw ñàkk ci barkeb Cheikh Ibra te xam ni ci lu gaawul tuuti dañ déggaat geneen woote gu jëm ci liggéey bi. Kon ñu ngi koy wax mboolem mbokki taalibe yi ne Ndakaaru, ñii ànd ak sëriñ bi, ñi ko bëgg ak ñi bëgg Cheikh Ibrahima Fall yëpp, tool yi, tool yi panel yi, tool yi sëriñ bi di liggéeyal Yàlla suñu borom, waaye di liggéeyal sëriñam bu baax yi sëriñam di Khady Fall, liggéeyal waajuram gu baax gi Serif Assane Fall. Kon nag tey góob lañ ñëw, waaye des na dekki, des na bàccu gerte ak leneen. Kon képp ku lii rawoon rek na nga fexe dabu ci yeneen woote yi.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall.
Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, arijaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal.
Nuyoo bi sax dama koy tàmbaliwaat di leen wax maa ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Amdi Xadi Fall, di leen jaajëfal ci turam, di leen sant ci turam, ndax daara ji moom daaraam la. Ñun dañ ko fee nekkal rek di liggéey di ko yóbbul, waaye fii moom daaraam la. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turam, di leen jaajëfal ci turam. Bi may ñëwee, bi ma jugee war a ñëw, bi ma nekkee ci waajtaay bi dama ko tàggu, mu yeewu ma, te bu ma téye woon nit damay toog. Kon nag ci ndigalam laa nekk. Loolu moo nekk ci man, nekk ci sama mbokk yi ma bokkul yëpp. Nga xam ne ñun Yàlla tawféexale nañu njabootu Maam Cheikh Ibra, dañoo nosu da am kilifa, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Sañ ñoo def lenn te tàggoowuñu, sañ ñoo xëccu jëm ci lenn. Ci gàttal daal, ab taalibe bi li ko war mooy bayliku, te bayliku googu ci loolu la ñuy jéem a nekk. Gannaaw nuyoo yooyu nag ak cant yooyu, gannaaw nuyoo yooyu ñu ngi joyal cant yu yaatoo yaatu mu jëm ci mbooloo mi yëpp nag. Waaye di tàmbalee cant yooyu ci mbokk yi tamit, mbokk yi fi nekk, ndax ñoom it dafa am fu ñu féete, ñoom it ñu am fu ñu leen féete yéen. Kon xam naa ne yey na bu ñuy jottali nuyoo wala cant ñu tàmbali ci ñoom, yàlla na ñu tàmbali ci ñoom. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax. Sant nag moom baat bu gàtt la, waaye kooku séqal nga koy def, nga koy wax jëm mu jëm ci moom. Kon cant gi moom dañuy jéem a wax, di ko wax, di ko tudd, waaye lañ ci jàpp dëgg-dëgg ak lañ ci fas suñu xol dëgg-dëgg jéggi na day wax, ndax kenn ku ci nekk xam na ne jamono xat na, ñëpp am ay yitte, ñëpp a jàpp, ñëpp xat, ñëpp nekk ci ay soxla. Waaye bu ngeen bàyyee soxla yooyu yëpp, bàyyi kër yi, bàyyi kër yi an ngir kilifteef, ngir jëmmi sëriñ bi, ngiruk mbokk, ngiruk taalibe, loola lu rëy la ci man. Kon nag wax gi ñuy wax cant gi day aada, waaye nag xam nañ ne sax lañ ëmb ci suñu xol ak lañ bëgg a wax lépp mënuñu koo wax. Suñu xol seet na bu baax ci taxaw gi ngeen ma taxaw tey. Di taxaw googu nag, bu fekkoon da ngeen ñëw di ma taxaw, fekku leen fi samay mbokk yi ma bokkal, kon dana niru leneen. Waaye nag ñoom ci seen bopp ñoo njëkk a taxaw ngir xam ne la ma nekk ñoom ci lañ nekk, li ma bëgg lañ bëgg, la may bañ la ñuy bañ, la may moytu la ñuy moytu. Ñu taxaw ci sama yitte. Ñu ñaan suñu borom dimbali ñu ba ñu nit nuñ mën a taxawee ci yitte mbokk yi rek, ñu def ko nam ware. Gannaaw cant googu tamit, xëy na leeral ndax dañ fee nekk jóge fu sori, ñëw ci àll di fi liggéey. Loola nag cosaanu yoon wi la, ndax mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bu mag bi, bu yoonu murit tollee fu mu toll, jumaa ji toll fu mu toll, liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi toll fa mu toll, lii moo sanc yoon wi, moo sos yoon wi, mooy cosaanu yoon wi. Ñu àndoon ak sëriñ bi, sëriñ bi da leen daan jox ndigal ñu dem ci àll bu sori di fa liggéey.
Booba sëriñ bi mu ngi ci liggéeyu jumaa ji, di fa jëlee addiya ju sell, alal ju sell, alal ju lew, di ko jox sëriñ bi, mu koy jox ci, mu koy def ci jumaa ji. Moo tax bu alxuraan di wax naan jumaa joo xam ne dañ koo tabax ci. Keroog bi may ñëw, am na magum taalibe mu ma booleel, ñu koy wax Baye Cheikh Diouf. Bi ma ñëwee keroog, kër Abdou Sarr laa fanaan, ndax lay njël benn wax ji sax mooy Abdou Sarr mi ci boppam moom laa waxtaanal, moom kër gii. Mu wax ma ne ma mu ngi nii toog, ne ma suuf kat jàppandi na fa. Waxtaan ak ma, ma ne ko man de fu ma liggéeyee rek laa bëgg. Mu ne ma boo ñëwee dana jàppandi. Ma ñëw, mu dogal ma lu yaatu, ma féetu bi. At mu njëkk mi ci këram laa nawet. Ba ma demee nag ba war a sanc daara ji, ba ma ñëwee ci bis bu njëkk bi ànd ak Baye Cheikh Diouf, bi ma ko nee ñëwal fanaan ci biir, daf ma ne bàyyil ma fanaan ci biti. Ci biti la fanaan. Bi ñu xëyee suba, moo ñëw ba ci man ne ma daara ji fii nga ko war a def. Ma def ko fi. Ñetti kéemaan feeñ ci. Benn, jullukaayu it bi ci dëkk bi fii la, guy gii la. Ñaareel ba, robinet bi nga xam ne nii ndox mënta ñàkk ci nit, saa su nekk dañ koy yittewoo, robinet baa ngi nii, fii la nekkoon. Ñetteel ba, li ci gën a kéemaane, pàkk bii mu ma joxoñ moo doon toolu àll ba Chérif Assane. Waa dëkk bi xam nañ loolu. Kon nag li tubaab di wax hasard, dara du hasard. Te it wéye ndigal ak dox ci ndigal moo la mën a may lu ne. Man sama mbir saa su nekk bu ma ci nekkee, yii xew dama koy def listixaar. Lu ñëw ci man, lu mu tuuti tuuti, danaa ko seetlu, ndax ku may jëflanteel, bu dee taalib bu may jëflanteel, bu dee sama soxna, bu dee samay doom, bu dee sama xarit, loo def lu mu ndaw ndaw, danaa ko bàyyi xel, di ci xalaat, di ci def ay takk. Takk yooyu nag ak seetlu yooyu moo lay may nga xam li ci saayir ak li ci baatin. Ma xam ne kon joxoñ bi ma sëriñ bi ndigal li ma sëriñ bi joxoon, mel na ne kon tàmbali naa jàppandi, ndax pàkk bii nga xam ne nii moom lañ doon bayale Chérif Assane tool àllarba, bi ma ñëwee ci lañ ma dalloo, ma sanc fi. Yàlla dogal bi ma fi sancee tamit, Yàlla di ma dimbali, lépp di taw féexe, lu ma laal rek mu jàppandi. Daara jii ay sàkket la woon, Yàlla di ma dimbali ma dem ba miire ko. Ci néegu sàkket laa njëkk a nekk man ni néegu ñax. Ma Yàlla dimbali ma ba ma tabax ko, tabaxal soxna yi. Yàlla dimbali ma ba dongo yi ma defaral leen néegu seng. Te bu ma Yàlla dimbalee, fi may dëkk ak di fa fanaan, dongo yi fu mel noonu laa leen di defaral wala fu ko dàq. Yàlla ma xam ne tawféex am na fi, ubbeeku am na fi. May gis nag ne loolu xëy na la koy maye mooy nekk ci li nga war a nekk, ak di dox ci ndigal, ak di dox ci kilifteef. Loolu nag maa ngi ci woo mboolem taalibe yi. Lu waay am, lu waay di xëccu, lu dul dox ci ndigal, dox ci kilifteef, wàcc nga sa yoon. Ku bëgg a dem, bëgg àgg fu sori, bëgg am lu baax, da ngay dox ci ndigal, dox ci kilifteef. Ñun ñëpp looloo ñu tënk. Kenn ku ci nekk la war a xew ci yow, la war a jot ci yow, bu agsee, boo yàkkamtiwul dana agsi ci yow. Kon nag mbir mi foofu la nekk. Man nag